أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu ngi ànd ak yéen ci dars boo xam ne nun ñëpp ñoo ko war a teewlu, ñun ñëpp noo ko war a déglu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax daf ñuy yokk, daf ñuy jëriñ, daf ñuy dolli. Dars bi mooy anna faqiran taraqa baaba ahadil ulama laylan. Kenn ci ñi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da leen a natt, ñu nekk ñu ñàkk, ñoo xam ne néew nañu doole ba tëdd nañu guddi, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Te xam ngeen ne ku xiif mënta nelaw guddi. Bu la Yàlla nattoo amoo loo reere ba nga fanaanoo xiif, doo nelaw. Xam ngeen ne loolu daloon na Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu tëdd guddi mënta nelaw ndax xiif. Allahu akbar. Te moo gën ci nit ñi, xayru naas, moo gën ñëpp, waaye loxoom jotul ginnaawam ba mu tëdd, amul lu mu lekk. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba ko loolu dalee, dafa yeewu toppi mbeddi Madina, boot ay loxoom di wër. Looloo dal waa ji, moom it tëdd na guddi, jéem a nelaw, mënta nelaw, mu daal di jóg, daal di fëgg kenn ci borom ci buntu këru borom xam-xam yi. Laylan, fekk guddi gi guddi na, mu fëgg buntu kër gi. Fa saala al aalimu imraatahu, boroom xam-xam bi daal di laaj soxnaam ne ko: waaw, ki nekk ci buntu kër gi kan la? Kii lu muy def heure bii muy dox, waxtu wi mu fëgg? Ndax am na lu fi nekk loo xamante ne bu fekkee dafa soxlawoo ñu jox ko? Fa qaalat laysa indana illa ashara baydaat. Ndaw si ne ko: ah, 10 nen dee fi nekk, 10 nen yoo xam ne daal moom lañ war a reeree ñu na xale yi, bu desee ñu xëy ndékki ci, loolu daal fi nekk. Boroom xam-xam bi ne ko: idfa'ihinna ilayhi, demal nga jox ko 10 nen yépp. Allahu akbar. Demal waay, gaawal, dëgëral jéego yi, ubbil bunt bi, ndongo loolu bëgg lu mu lekk, demal nga jox ko 10 nen yépp. Faatihinna iyaahu, mu daal dem ndeysaan daal di koy jox 9 nen. Faatihinna iyaahu illa bayda, mu dem jox ko 9 nen, desal benn bi, illa wahida abqatha li awlaadiha. Benn nen bi kat ndeysaan desal na ko, nëbb na ko. Waaye lan mooy jubluwaayam ci bañ a joxe 10 nen yi? Desal na benn nen ndax doom ju ndaw ji mën naa yeewu guddi jooy, mën naa xiif ci diggante bi, du am lum ko jox. Comme desal na benn nen, mu daal di koy jox 9 nen. Mu daal di delsi, daal di delloo buntu kër gi. Ay minit yu ndaw ñu daal di fëgg, taraqa baabar albaabu rajulun, benn waaye daal di fëggaat buntu boroom kër, boroom xam-xam bi. Boroom xam-xam bi daan ne bëreet song bunt bi: waaw, man tey guddi gi moom bari na ay fëgg di, lu xew ci dëkk bi? Bim ne buntu kër gi baxar ñeet ubbi, Benn waay daa di taxaw, fa aata aseex surra biha 90 dinaaran. Benn waay daa di jox boroom xam-xam boobu, kilifa googu daa di koy jox 60 dinaar. Ah, boroom kër gi bi mu, boroom xam-xam bi mu ñëwee ba toog ci digg néegam bi, daa di sotti mbuus mi, daa di jaaxle. Fa saalal aalimu imraata, mu ne ndaw si: waa yow ñaata nga jox ndongo li xiifoon? Ñaata nen nga ko jox? Amma ataytal faqir, yow loo jox ku ñàkk, ku xiif kooku? Qaalat tis'a baydaat, man de 9 nen laa ko jox. Allahu akbar. Fa qaala, boroom xam-xam yi ne ko: wa haasihi tis'una dinaaran, 9 nen nga ko jox, Yàlla daan ñuy jox 90 dinaar. Wal xasanatu bi asari amsaliha, boo defee benn Yàlla fay la 10. Ñaata nen la joxe? 9 nen. Kon tey bu joxe woon 10 nen luy am? Ñaata dinaar lay am? Comme fii tey am na tisin, 90 dinaar, kon 100 dinaar lay la ko Yàlla di matal. Comme gi denc na benn, Yàlla wàññi benn ba ca 10 yam leen waroon jox. Allahu akbar. Kon man jaa bil hasanati falahu asri amsaliha, wallahi ku def benn bu baax Yàlla fay la 10 yu baax. Kon seen benn benn yi ngeen dugal ci sànce bi, dugal ko ci liggéey Yàlla bi, dugal ko ci lislaam bi, dugal ko ci daara ji ñuy tabax, yal na Yàlla fay leen ko nii mu fayee borom xam-xam bi. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.